Boobu ba léegi gars yi waxuñu dara. Looloo tax tey ñu woowaat ñi wax journalistes yi pour ñu won ni que sincèrement parler, ñun dañu soxla seen ndimbal, ndaxte ñun gone yi, ñun suñu daanaka suñu place du ci mbedd yi. Ñun suñu place fii la ci école yi, ndaxte amuñ benn liggéey bu ñu def bu dul jàng. Donc boo bëggee nit ki jàng, da nga koy pousser mu jàng, jox ko motuwaay pour mu jàng. Waaw, looloo tax ñu nekk fii nii ak sama morom yi, ndaxte kii di Adama moom mooy président bu lycée Kenya ak gis ak kii ni Kamapa bu Djiboka ak Adama Sankhare, président lycée Djignabo. Oui, bon, ñu xamal leen aussi que kuréel yi daanaka rôle bi fii la. Rôle kuréel yi ñu taxawal depuis ay at ak at mooy pour xeex yi la. Daanaka dañu doon taxawal kuréel yi, gars yi di ne kuréel yi amul njëriñ, suñu njëriñ fii la. Te ñun ñooñu fii nii pour xeex ak wala gaañante ak yeneen ak yeneen yooyu anduñu fii. Ndaxte quand on parle de l'éducation, on parle de la psychologie, maanaam intellectualité la. Looloo tax ñu oote ni ñu wax ak gars yi pour ñu dëgg ñu. Ñun ay gone lañ, amuñu doole, amuñu doole pour dem taxaw di xeex ak tekk der yi. Waaw, ñu xamal leen ni que ñun ñu ngi laajte ñi nguur mi, maanaam ñi mag yi, ñi leaders yi, ñu jàppale ñu sincèrement parler, ndaxte daanaka def na léegi weer jàngatuñu, def na léegi weer jàngatuñu. Te ñun dañuy ne ñun ñooy ëllëgu suba, donc ëllëg bi da nga ko nar a teg ci yoon. Waaw, ñun ñooy tuyau yi, ndox bu nar a jógee si ñun nar na mën a set. Donc ñun ñu ngi ñaan nguur gi encore pour mu xoolaat situation yi, sincèrement parler. Situation boobu noonu bu mën mooy point d'entente ba la syndicat yi nar a jël ak gouvernement bi. Ñun ay xale lañ. Waaw, boobu entre ñoom la quoi, mais ñoom nar nañu mën a xool ni que ñun lu ñu arrangé lañuy xeex. Ñun neew ñu fii pour état bi wala pour défendre professeurs yi. Bu dee défendre professeur, état bi bu réglé problème professeurs yi, ñun ci la ñuy dellu ci biir classe yi na ko def, ndaxte ñun new ñu fii pour jël position. Ñu fi andi mooy que ñu jàng, ñun jàng bi mooy suñu yiite. Toll ni mënuma ci wax dara, ndaxte ñu ngi def lii ni bés léegi nii ñu ngi koy def, mais man sama objectif, maanaam sama point de vue mooy que nuñ ko defee nii tey, parce que je sais que par ces messages, le but de ces messages, ñoom danañ mën a dëgg, ndaxte xam naa ñun lu ñu fi wax am na solo trop. Waaw, ñun ñaanatuñu sa toogaat fii nii di tënk ay zaaru waxtaan yi mel nii. Ñun mooy lu ñu suñu yite mooy que nuñ fi jógee tey, suba ay lundi incha Allah, professeurs yi dellu si classe yi, ndaxte ñun on se dit que ñun lu ñu wax fii nii mat na pour xamal ni que gars yi carrément gone yi bëgg nañu dara seen kër àdduna.
Deux ententes